Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? J'espère que yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Tey dama leen bëggoon wan nan ngeen di demee WhatsApp, ngeen jël fa benn waxtaan bu nekk ci seen kenn seen contact. Su ko defee nga enregistré ko wala nga envoyé ko ci sa imo wala ci sa WhatsApp wala Bluetooth. Donc dañuy dugg WhatsApp taf taf, ñu génn carrément dem WhatsApp. Mi ngi nii, damay choisir dugg ci groupe bi. Léegi 3 points yi nekk ci kaw, foofu lay cliquer à droite en haut, ma dugg, ma wàcc ba ci suuf ñu def plus, ma dugg ci biir, ma cliquer. Léegi exporter discussion, exporter discussion, foofu lay dugg, may cliquer. Après joindre les médias augmentera la taille de l'email. Léegi damay def 100 médias, 100 médias, ma cliquer. Après ma xaar tuuti mu indil ma fenêtre bi ci topp. Léegi indil na ma fenêtre bi. Léegi mu may wax fan nga bëgg envoyer discussion bi. Te après yow yaa xool fan nga bëgg, soit Imo Messenger wala WhatsApp wala Bluetooth, wala nga wàcc enregistrer dans le disque wala Gmail. Après nga xool fu mu la neexee. Donc loolu rek la woon. Après yow yaa xool fan nga bëgg nga cliquer. Su la neexee nga cliquer Bluetooth nga envoyé ko wala WhatsApp. Donc loolu la woon pour tey. Te leen ñaan rek su nekkee jotoo leen abonné, ngeen abonné. Donc pour beneen vidéo yi ñëw incha allah. Jërë ngeen jëf.